Incha Allah.
Léegi ñu xool Mouhamadou Tidiane bi lan lay wax. Mouhamadou, ñëwal, ñu xool lay indi, ubbi sa micro.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Nga wax Xam-xam bi.
Allo. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Bismillah, ñu ngi lay dégg, ñu ngi lay dégg. Ok, dara, xaaral ma jël la. Ah, gis naa sa appel bi. Waaw, ñu ngi lay dégg, ñëwal, ñëwal. Mouhamadou, waxal, ñu ngi lay dégg.
Solo.
Waaw, bismillah.
Sama sa baaxoon ata ni ma dem fële.
Maa lay dégg de, maa lay dégg.
Allo. Cheikh Alpha, maa ngi lay siyaar.
Delloo ziar, xayyaaka rabbi.
Maa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu Ismaïla, di nuyu Ismaïla bu baax moom itam. Waaw, di leen, man de dama leen di encouragé bu baax ndax seen live bi yàgg naa di ko topp. Man nag tijaan la bu mag, wax dëgg neex Yàlla. Ak suñu tariixa bi it maa ngi jokk ci Léona Niassène, téere yu bari jàng naa ko, maîtrise naa ko, mais ba ma leen dalee déglu depuis 2019 ba tey, wax dëgg neex Yàlla, ni ma meloon ci tariixa bi moom baxuma ko de, mais dafa jeex tàkk ci man, dafa wàññeeku. Ndax li tax da ngeen di indi texte yoo xamante ni nit mënu ko dindi, hadiisu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak alquraan karim. Man de xool naa bu xool, mais gis naa loolu ni mënu ko dindi.
Alhamdulilah. Ah, de wane da nga
Yàlla xam na ko, wax dëgg na Yàlla, yàgg naa leen, waaw.
Léegi xam nga lan la gaa yi di wax?
Moom daal si li ngeen ne moom maa ngi leen ci encouragé.
Xam nga après lan la gaa yi di wax, sëñ bi? Xam nga lu gaa yi di wax après? Dañ naan man ak yow ñoo complot pour yow nga yëg wax. Parce que dégg nga
Non, man sama rakk tey ñu seen dañuy siyaare, man sama rakk yëpp ñes lañ sant. Depuis lu mat 2 at dañuy meroo man ak moom, tey lañ ko wujj boo sax.
Ndeysaan, loolu la ñuy wax.
2 at sama rakk yëpp ñes lañ sant.
Ñoo complot quoi.
Dama leen wax leen noonu léegi, dama cee mos a waxtaan ak ñoom. Complot amul de. Man c'est la première fois maa doog a dugg seen live. Man sama rakk yi ñes lañ sant. Dañ doon waxtaan man ak ñoom, ma leen di indil ay preuve, ndax man fi maa ngi Maroc, dem naa fii, am naa dem naa fa lu mat 10 yoon yi teg di siyaare ci affaire yooyu, mais ni ma meloon ci ñoom daal, su ma waxee dëgg rek, yéen a tax lu wax dëgg na Yàlla.
Alhamdulilah.
Léegi nag ñoom dañ ma mujj bàyyi nag bi non ba Omar léegi fi ne ni ibaadu la, ibaadu la ak yooyu. Xam na ko, dañ ma mere tellement lu man 2 at daanaka waxuñu man ak ñoom. Tey nag laa leen oo ndokkale leen, comme famille lañ bokk ci seen siyaar yooyu ñu nekk. Mais daal maa ngi yoddoon nag, mais wax dëgg seen yoon bi, macha Allah, man maa ngi leen di encouragé te yéen a ngi yéen bëri ba ci man da ngeen ma yee, Yàlla xam na ko, ndax man ni ma leen fonkoon, cër bi ma leen joxoon dëgg dëgg joxuma ko ci maam cofeelu googu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek ci la Yàlla. Te li may wax nii, mboolem ko nekk ci tariixa yi, cër bi ñuy jox ci ñu sëriñ si, cofeel gi leen ëmbal dëgg dëgg yu ëmbal luñ ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Ah, dara war de.
Ndax man ba ma leen commencé di déglu, ci laa commencé di dem di gëstu mbindam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ay addis, Yàlla xam na ko. Mais téere yi sama sëriñ bind, mën naa ne yëpp mokkal naa ko, maîtrise naa ko, mais awma benn addis boo xam ne jàng naa ko. Sa waay, loolu musiba la.
Musiba la de, moo dal ñu bëri nag.
Nañu waxante dëgg, loolu musiba la.
Ñu bëri ñu nekk ci tarixa
Day jël ko xamante ni téere yi sëriñ bi maîtrise la, mais amoo benn addis boo xamante ni jàng na ko boo xam ne man mënoon nekk. Dëgg man de maa ngi leen di encouragé bu baax.
Bu la ko jàngal.
Te ñu bëri naa ci morom nag. Bëri naa ci ay morom, wax dëgg na Yàlla. Mais nag ñoom boo bokkee ci ñoom, xaw leen a jege nii, après dañ lay saboté, dañuy wax ci yow yeneen i détails yoo xamante ni xam naa sax peut-être ne mën nañu ma dégg. Yaa ngi dégg, moom mën nañoo doog ak yow daal ci gàttal.
Macha Allah.
Mais li ngeen di jàngale looluy dëgg, dañuy waxante dëgg. Nit mënul wax addis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wax alxuraan. Macha Allah, maa ngi leen di encouragé, yal na Yàlla fay leen.
Yàlla Yàlla sàmm la, Yàlla Yàlla gën a leeral sa xol.
Yal na Yàlla fay leen ci yoon bi daal, maa ngi leen di ñaanal Yàlla bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Yàlla Yàlla gën a leeral sa xol, Yàlla Yàlla gën a leeral sa dënn.
Waaw, ba lépp loo ci xamoon, lu ci amoon ay lënt, Yàlla dindi ko ci yow. Voilà, lii rek moo tax ñuy wax nag, lii kese la, du leneen. Waaw, gars yi nag lii rek mooy seen problème. Gars yi boo gisee ñuy kërti kërti ak lu ne ñu koy def ak soo gisee lii yëpp ñuy def, manigaas yi, saaga yeeg tuumaal yi yëpp ñuy def nii, xeex bi lu leen jaral lii kese la. Maanaam ñoom xam nañu ñun bu ñu waxee rek day leer. Ahlu sunna yi boog xam nañu bu ahlu sunna yi waxee rek day leer. Ahlu sunna saa yi waxee day leer. Ahlu sunna amuñu ay wax yu wuute. Ahlu sunna bu ñu waxee seen wax benn la. Tey boo ñëwoon ne docteur gàmmu lan mooy àtte bi ci lislaam, addil la yu lay iddil. Soo jógee foofu nga dem Arabie Saoudite ne Fawzan gàmmu luy àtteem, même wax la lay wax, même addil la lay wax. Nga jógee foofu dem Yaman, Cheikh Muqbil, gàmmu luy àtteem, même wax la lay wax. Nga jógee foofu nga dem xëy na Égypte, Cheikh Raslan, ne ko gàmmu, même wax la lay wax. Nga jógee foofu nga dem fu la neex ci dëkk bi di sunnit, même wax la lay wax, du changer. Parce que ahlu sunna dañoo am texte. Ahlu sunna day am texte ba noppi doog a fas, mais ahlul bidaa day fas ba noppi doog a am texte. Ahlul bidaa day ñëw ne la diw yonente la ba pare, léegi nag après muy dàqanteeg texte yi nag, doog a wëri texte, ne xaaral ma dem xooli texte bi nag, doog a wëri texte bi nag, naan la noo yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na, xaw ma lan, Yàlla nee na. Ñoom noonu la ñuy def. Moo tax ñu wuute ak ñoom, ñoom ñooy ahlu sunna. Léegi ahlu sunna, le fait que ñu ngi wax rek, affaire day leer. Keroog benn waay daf ma woo, mu ne ma mu ngi Canada, weeru koor bi passé la dugg ci sunna, ci li nga xam ne moom lañ doon def darsu weeru koor bu ñu doon def daaw ci, yaakaar naa lan la woon, sunanu kii, sunan Abi Daawud, kitaabu siyaam. Waa ji nee na ci la duggee ci sunna. Mu ne ma parce que mu ne ba ma leen di déglu ci weeru koor bi, mu ne sama travaux pratiques laa yor, sama kaye laa yor, damay noter rek xadis boo leen wax tey, damay toog di kar xadis yi. Wallahi damay toog, nee na di kar xadis yi, xadis bu waa ji jàng soo ko firee ma noté. Bu demee ba toog ci weeru koor gi, mu ne xadisu koor rek, xadisu koor ma capté ci loo xamante ni man ba ma dalee nekk ci sëriñ bi nangami at, mu ne ma benn xadis musuma ko mokkal, maanaam musuma jàngee ci sëriñ bi benn xadis, sëriñ musuma benn xadis ma capté ko. Mu ne yéen un mois laa defa yéen ci weeru koor bi, ci xadisu koor dong ma xam ci loo xam ne musuma ko def ci 10 ans yi ma nekk ci sëriñ bi. Te waa ji nee na dafa doon saaga de, da daan commenté di ci saaga ndey ak lu nekk da ko daan def. Amaana sax muy ci live bi, parce que keroog gisoon naa ko fii. Léegi ñoom loolu la ñu xam, gis nga loolu noonu moo tax nag lu nekk dinañ ko def. Moo tax xaar leen lu ne, mbokk mi, xaar leen lu ne. Taf papa ak yaay mooy lu gën a ndaw ci lu ñuy def. Taf sa papa ak sa yaay mooy lu gën a tuuti. Waaw, xaar leen, xaar leen lu nekk, mbokk yi, loolu mooy lu gën a ndaw. Wallahi mën nañ la sax posone nga dee. Waaw, keroog benn waaye dafa yàq sama xel. Benn waaye keroog dafa yàq sama xel quoi, parce que xam nga des fois dafa fooy nekk ngay nekk ak gars yi, dañ lay tubbal ay añ quoi, affaire yooyu. Mais waa ji yàq sama xel quoi, dama yow est-ce que wër nga? Bu dama yow ak li ngay wax ci réseaux sociaux yi ak li ngay dalee gars yi, ñu lay tubbal añ ngay lekk. Ma tiim affaire bi, ma tiim affaire bi quoi, maa ngi bëgg a lekk ceebu jën bi, ceebu jën baa ngi nice, amay bëgg a suul affaire yooyu, baa ngi bëgg a coob sama xel bu ci ne baa ngi bëgg a lekk. Mais waa ji xool, waa ji jaxase sama mind bi ba après laa ne doo bu da nekk de. Voilà, xaar leen lu nekk. Waaw, taf papa ak yaay loolu du dara, loolu mooy lu gën a waxe loolu, waxe loolu lu gën a daw, parce que lii lañ bëggul lii. Waaw, ah mais lekk naa ko nag, door naa samay bismillah rek lekk quoi. Maa ngi sant boobu léegi, maa ngi sant. Mais après daf ma bàyyiloo xel, parce que ba loolu xalaatuma ko woon, mais loolu lu mën a nekk la, lu mën a nekk la. Waaw, lu mën a nekk, parce que yi ngay bàyyi nii xel yooyu mën a nekk la, parce que lii boo leen neexul affaire bi day avancé. Te tey Yàlla def na, Yàlla moom moo def loolu. Ahlu sunna yi bu ñu taalee sax di wax sunna, ñoom ñuy taal, ña leen bëgg, wallaahi ña ci nekk ay nit ci ñoom, maanaam ña bëgg dëgg ci ñoom wala ñay raisonné ci ñoom, même bu ñu ñëwoon xam nañu bu ñëwee sax commenté saaga day dégluwaale.
Léeg-léeg day for loo xam ne sëriñam moom wax na ko te xamu ko woon, yaa koy wax. Léeg-léeg mu jëlee fi xadisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom am na ku ci doon débat ak Xalifa Mbub, ku ci doon débat benn fii alxuraan sunna, moom benn da koo rëccale ba wax ko, da koo rëccale ba wax ko. Bu dee foofu la xamee luy xadis, débat bi ci la xamee commencé nañ dem ci Buxaari di xool nekk xadis bi, xadis bu wër ab daa dagab dagg wërul. Maanaam ci ahlu sunna la ñuy jàngee. Seen gars yi mënuñu leen jox dara. Mag ñu njëkk yi sax mën nga wax sax daan nañ toog di jàngale ay fiq, di jàngale ay Muwatta, au moins sax ay risaala, ay laxdari, au moins sax mag ñu njëkk yi daan nañ ko def. Ak loolu mënta waxal, daan nañ toog di jàngale sax ay téere luxa. Mais ñii da lay jàngal, ñii toog fii tey, ñii da lay jàngal lan? Kan moo ci ubbi téere rek toog jàngale? Kan moo ci ubbi risaala rek ne maa ngi koy jàngale? Kan moo koy def? Mu ne ku ci muus tuuti rek, yeewu tuuti, da ngay déglu ahlu sunna benn yoon nga koy déglu rek, benn yoon rek. Non, soo demee doo delluwaat ci gaa yi, parce que lu ñuy wax a leer, ñoom ñëpp lu ñuy wax a yem, ñoom ñëpp. Ahlu sunna amul kii day wax fee, kee day wax fii. Ñoom kii danaan yonente la, nga jóge fee kee ne la moom yonente bee ko feeñu, nga jóge fee kële ne la noono moom. Seen julli sax day wute, seen kurus sax day wute, day am kurusu tijaan, kurusu murid, comprendre? Ahlu sunna boo demee ñoom ñëpp seen wax benn la, ñoo yem benn teg teg, amul différence. Boo ñëwee ci masala benn wax la ñuy wax, muy leer nag. Léegi loolu du leer nag, loolu moo jaaxal gaa yi nag. Waaw, moo tax lu nekk nag dinañ ko def. Waaw, mais sax jëli ay saay-saay yoo xamante ne tekkiwuñu dara, uniquement rek ñu utiliser leen. Waaw, yooyu nag faa ngeen bàyyi xel, yow faa ngeen pare. Waaw, gaa yi ñëw nañ de, joxoon nañ leen, waroon nañ leen ndomb, dagg leen arrêt, ca waxal leen. Waaw, léegi moom ñu koy doggale rek.
Buddi mooy buddi yu guy gi.
Voilà, laay bu doggali.
Ah booy, dama mënoon buddi nag de, mënoon bëree ak galgal yu lii nu ñu koy waxeeti sax, zallo zallo.
Non, bu leen yéegalagum, bu leen yéegalagum, xaaral ba ñu.
Barakallahu fika ya cheikhana, yàlla yàlla fay la. Di nuyu mbokk yi, xayaakumullah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Li nga leeral am na solo ci wàllu Biram Jéeme, man Biram Jéeme sax laa koy wax, xaw ma nan la tudd.
Bàyyi leen ma
Waa jooju nga xam ne si ni tey moom day dem si ay kanamu kilifa di toog di wane ne moom ne yaayam jurul ab salafiste. Maanaam moom dafa xawul lan mooy moowu salafiste, moo tax amaana ne muy waxee noonu pour daa di bégloo ña nga xam ne si ni tey ñooy ahlu tariqa. Maanaam ñun ak yéen ixtilaaf bi ñu am tey, yéen ixtilaaf boobu noonu tey bu ñu amee ixtilaaf si diine rek fan la ñu war a dellu? Fa maxtalaftum fi cheyin fa rudduhu ila Allah, fa maxtalaftum fi cheyin fa xukmuhu ila Allah. Bu ñu amee ixtilaaf si diine rek nañu dellu ci atte bi yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Yàlla la ñu wax ci alquran: wa'tasimu bi xablillahi jamian wala tafarraqu. Mooy leen ci buumu yàlla gi te bu leen tàqalikoo. Maanaam yéen laayeen dañoo indi seen pas-pas, gëm na ne Baay Laay mooy yenant bi, gëm na ne Isaa Laay moom mooy yenant, moom mooy Isaa, moom mooy Isa ibnu Maryama. Waaye tëjee sa micro tuuti waaye. Naam, yéen ngeen xam na ne laay ne ñoom loolu lañ gëm, dañ koy célébrer, mais da ngeen di naafeq ànd ak ñoom ci célébration boobu noonu tey di fa dem. Maanaam seen kilifa yi donte demuñu fa sax, yónnee ay nit yu nga xam ne si dañ fay dem, te ñàkk ñoo bañ a xam ne laay ni dañuy woote woo yenant. Loolu moom seen kilifa yi réerawuñu lool, loolu dafa leer.
Am nañ ko de.
Beneen bi si des moom mooy ne tey tijaan yi bu ñu xewlee tey, laay ni dinañ yónnee kenn mu dem daal leen fay toogal, taxawu leen fa, taxawul leen foofu noonu tey. Maanaam ko fay taxawal ki nga xam ne si ni tey moom mooy xalifa laayen bi, murit bi noonu. Ku xewle si yéen di ngeen demlante. Moo tax naa tegal benn vidéo nga gis waa ji si boppam li muy expliqué ki nga xam ne si mooy oustaz naafeq boobu noonu. Maanaam danaan imaamu laay mi nga xam ne si ni tey moom moo mën a taxaw ne moom mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom moo feeñu Cheikh Amara Tidiane jox ko li nga xam ne si mooy wird bi, feeñu sëñ Touba jox ko wird. Gis nga, parce que sëñ Touba bu taxawee ne tey moom dafa gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaxran mu jox ko wird, Cheikh Amara Tidiane daal ne dafa gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaxran mu jox ko wird. Kon nag murid wala Tidiane tey amul lu ñu taxaw naan dañuy weddil Tidiane yi, laayeen yi, parce que bis boo leen weddilee laayeen yi rek, laayeen yi weddil leen yéen tamit. Mbir mi noonu la. Mais ñun tey Li nga xam ne si ni tey moom la Yàlla jàngale ak yonentam, si loolu lañ tënku, si loolu la ñu tënku. Maanaam tey bu ñu amee ixtilaaf rek, yéen a génn yoon bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla dafa ne ko fa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u, waaye nag wala tattabi'u subul. Yoon bi dafa leer, yoon bi dafa leer. Yéen a wuute ak ñun. Kon nag tey bu ñu toogee tey di dajji seeni mbindu sëriñ, di leeral seeni waxu sëriñ, di leeral seeni caaxaan, maanaam loolu dafa bokkul ci diine ji. Moo tax ñu koy indi fii nii tey di ko teg ci table bi di ko leeral. Waaye tey bu kenn jógee tey toog, koo xam ne si ni tey kilifa la si gouvernement bi, nga xam ne si ni tey moom ñëpp la war a boole yilif, muy chrétien bi, muy juif bi, muy ki gëmul dara, muy murid bi, muy tijaan bi, kooku warul jóg tey di dal si ñenn. Lu tax? Pour bëggal ñenn. Loolu mu def njuumte bu rëy la. Comme oustaz nu mu ko waxee rek, saay wàcc.
Yéen nit ñi boolewul leen ci réew mi, yéen xam ne.
Yow.
Dugal fii nit ñi boolewuñ ci réew. Waaw, bu fekkee ne da ngay ñëw suñu live, yow nga yaakaar ne da ngay yéeg fii di ratatati, soobee Yàlla doo fi yéegati. Naam, comme oustaz nu mu ko waxee sànq rek, bu fekkee ne da nga am ñoo jiite, da ngay boole ñëpp yilif leen. Boole ñu boolewul si réew mi, ñun si réew mi lañ bokk. Nekk ñu ay Pula Fuuta, nekk ñu ay espagnol, nekk ñu ay italien, nekk ñu ay américain, ay d'origine sénégalais lañ. Mu leen di neex, mu leen di naqari. Te incha Allahu rabbi, li ngeen di am si réew mi moom lañ fay am, li ngeen di def si réew mi moom lañ fay def. Te bu iznillahi taala, sunna ci kanam lay jëm, bidaa ci suuf, seen tarixa yi di gën a jëm ci suuf rek, boy yi di gën a yeewu, marto yi di gën a dal, daj yi di gën a ubbeeku, panel yi foo leen tourné booy dañuy daj léegi. Loolu moo leen metti. Incha Allahu rabbi, foo leen tourné booy léegi dañuy daj, booy dañuy teg seen kilifa yi di leen laaj ay preuve. Maanaam mën ngaa dem jàng yow 100 at, boo ñëwee booy dañ lay laaj question boo xam ne si doo ko tontu. Booy boo xam ne si demul jàngi fenn, te question bu mu lay laaj doo ko tontu. Loolu moo leen metti.
Man de li ma jaaxal fan yi, ay soldats yu bees tàkk lay gis.
Soldaar yu bees tàq lay am.
Wa xaw fan la ñuy jógee, tay booy saf yu bees tàkk lay gis, xaw ma fan lay jógee.
Tey ngeen dee de, génération bu bees bii di ñëw, ñëppay xam daaj.
Am na ku ñu wax xaw ma doomu kii, doomu.
Doomu imam kan ak Muhammad.
doomu
Waaw, booy dañuy daj te duñ saaga. Da ngay yéeg jàng bay bëgg a dee di saaga, booy teg dañuy tekk tey.
Ak borom
Yàlla ak preuve rek, preuve rek, dalil rek. Baynanaa wa baynakumul adilla wal kutub.
Ay naam.
Naam, macha Allah, aywa. Léegi bu fekkee daa am loo siy dolli après, man ma xaama envoyé vidéo yi, dégg maa ngi ñëwaat.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.